Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien ne xeex wàllu ger ci réewu Sénégal. OFNAC di kër gi xeex lépp lu jëm ci wàllu fësal na ab rapport boo xam ne bi jëm na ci wàllu diagnostic, taxaw seetlu ci lu jëm ci wàllu xeex bi ak tolluwaay bi ci réewu Sénégal. Rewmi Quotidien ne OFNAC boobule daanaka li mu wax ci lu jëm ci nga xam ni ñoom ñoo gën a fës ci lu jëm ci wàllu ger bi, di ñu yëngatu ci wàllu karange, wàllu wir ger, wàllu njàng mi, daanaka li ni mel du lu bees, ndax Transparency International daanaka waxal na ko ci ay rapportam yi ñu weesu. Tey jële yéen cabinet li firnde lii du lenn lu may dañoo am administration boo xam ne bi ak ab société boo xam ne bi daanaka wàllu corruption ngir ñu jëlee ko fii dana jafe lool. Rewmi Quotidien ne fi ñu toll nii du nekk ay jàmbar wala sax ngay xool ay mbirum diagnostic, mbir mi ñëpp xam nañ ko. Nañu moytu di gàkkal suñu dem wala sax di gàkkal suñu caada. Yéen cabinet tey jël li ci des rek du lenn lu ay fexe ba lu jëm ci wàllu xeex bi ci boppam, rawatina fexe ba lu jëm ci wàllu matukaay ba kenn du mën a jël, waaye ku dëgër bopp ba jël tamit yoon daal di mën a daanu sa kaw. Rewmi Quotidien ne OFNAC kenn mënut a xel ñaar ne kuréel gu baax la, waaye fi ñu toll nii kuréel gi li muy baax baax ba ñu ko sampeeg léegi amul lenn loo xam ne ni def na ko fi ba ñun ñi mën koo jël ni misaal. Ki doon joxe ay misaal gannaaw coow li am ci kaddu yi mu yëkkati woon mooy Aminata Touré. Moom Aminata Touré, gannaaw 200 milliards yi mu jàpp ne daboo nañ ko ci alal julewut ji ànd tàndang dara di xew. Observateur ni moom Aminata Touré ci boppam bu muyul dana gën a indil ay jafe-jafe président Macky Sall, ndax jafe-jafe li koy firndeel yéen kay bi ne gannaaw kaddu yooyu la mu wax, moom Aminata Touré nekkoon fi premier ministre bu Sénégal, avocat yi état bu Sénégal jëloon ngir ñu fexe ba lépp loo xam ne jëm na ci alal julewut ji ñu taari taxaw layal état bu Sénégal. Ñoom avocat yi toll ci 10 tey jële ñoom ñoo taxaw na ñoom itam gannaaw état bu Sénégal dajale na 200 milliards li mu diggee woon ak ñoom na leen ko fay. Moo taxit yéen cabinet Aminata Touré ci boppam indil na ay jafe-jafe président Macky Sall. Président Macky Sall moom jamono joojale ni ki dem mi ngi doon waxtaan ak émir bu Qatar. Émir bu Qatar boobu lay enquête dina kay ni ki dem mu ci ngoon gi la yegg si ci réew bu Sénégal, waaye daanaka 15 waxtu dong la fi daal di am dellu ci diwaan bu Côte d'Ivoire ginnaaw tukki bi nga xam ne bi ngi koy amal ci réewu Afrique. Yéen cabinet tukki bi ni mel kay émir bu Qatar amal fii ci réewu Sénégal, daanaka ñu bëri bëri xamuñu lan la président Macky Sall waxtaane ak moom. Mu tax dina kay bi jàppee ne fi ñu toll ni kay wisit la boo xam ne bii daanaka amul lenn loo xam ne li seen gum na ca la ñu waxtaan, waaye lañ ca jàppagum rek yéen cabinet bokk na ci ay projet yoo xam ne président Macky Sall xaatim na ko émir bu Qatar ak yaari projet yoo xam ne fi ñu toll ni mi ngi xaar ngir ñu daal di xaatim li ni mel. Yoro Dia, journaliste analyste politique, ci ni cabinet ñi doon jàpp ne xëy na émir bu Qatar dana wax ci mbirum Karim Wade, moom analyste politique bi ne émir bu Qatar xalaatul mukk di wayase ngir di waxtaanee ci mbirum Karim Wade. Di waxtaan tey jële ci lu jëm ci ñi nga xam ne dañ leen joxoon baaraamu tuuma jëm ci mbirum terrorisme, ñu doore ko ci Assane Dianko ba Makhtar Joxaan, Imam Alioune Badara Ndao ba ci Abdou Younous, ñoom ñëpp yéen cabinet fi ñu toll ni Sénégal ci boppam teg na leen loxo ci lu jëm ci mbirum terrorisme, di leen ci joxoñ baraamu tuuma. Seen ab atte ci boppam jàpp nañ ko niki 27 fan ci weeru décembre bii ñu nekk. Yéen cabinet dëgg-dëgg ñooñale ak seen procès état bu Sénégal ak lan moo tax dëgg-dëgg mu teg leen loxo di leen joxoñ baraamu tuuma li ni mel. Yéen cabinet li ci kanam rawti gët leneen lu nekk suñ kanam tamit. Direct Info xëy na ci tey yéen cabinet gannaaw tekkaral gi mu nekkoon moom Serigne Modou Bousso Dieng génn na ci tekkaral googu lay ngir addu ci lu jëm ci tolluwaayu réew mi. Moom Serigne Modou Bousso Dieng ne lu ci mel ni Serigne Bass Abdou Khadre ak Birima Mangara yàgg nañ ko jàppale, waaye am na ci ay chef de l'opposition yoo xam ne ñoom daanaka dañuy neexal Serigne soo xam ne si ay politiciens yu mag a mag lañ ba noppi nekk ci réew bu Sénégal. Yéen cabinet gannaaw kaddu yi mu yëkkati ak taxaw moom Serigne Modou Bousso Dieng bi mu am, mbaadu Serigne Modou Bousso Dieng day waaj a dem jàppale waa opposition bi ci réew bu Sénégal. Ci jamono joojule parti socialiste di ngal li nga xam ne Ousmane Tanor Dieng moo ko daal di jiite, ñoom ñi ngi waajal dàq Khalifa Sall ak àndandoom ni ki ëllëg ci biir parti socialiste. Ci jamono joojule yéen cabinet ni ki ëllëg parti socialiste bu ñu muyul dana yëngu lool. Directeur exécutif bu Amnesty International section Sénégal di Seydi Gassama moom jàpp na ci lu jëm ci alal ju lew jekkee ni ñu koy dab dabalee mboolem socialiste yi nga xam ne dañoo am koppar yu bëri bëri ci ndoddu Sénégal gi, ñoom ñëpp CREI yi war na wax ci ñoom. Réew mi quotidien addu ci lu tiis li am niki démb ci diwaan bu Yëmbal Sud, tout tànk bu toll ci 5 at boo xam ne bi dafa ñàkk bakkanam ci ak lakk googu la. Yéen cabinet ni ki guddi ka àllarba jàpp goog alxames la am ci Yëmbal Sud. Gannaaw ba lakk googu lay amee, yéen cabinet tout tànk boobu lay toll ci 5 at ba jëm ci boppam moo ko tëjoon ci biir néeg bi ngir wuti lu mu lekk, waaye ba muy ñëw lakk-lakk googu lay am, dëkkandoo yi def nañ seen kem kattan ngir fay lakk ga, waaye daanaka sapeur pompier ci boppam ñoom bu ji ñëw fay lakk ga, waaye laata ñuy fay lakk ga yéen cabinet xale bu jigéen boobu lay gaañu na gaañu métti yoo xam ne daanaka ba ñu ko yóbbee hôpital la ñàkk ba kanam. Yéen cabinet yoon ci boppam ubbi na ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg lakk googu lay lan moo ko waral.